Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
من المنى لمن من الخلق يريد سكرت وأسد أذكره ولفؤادي ولساني أذكره الله ربي سائرا وباطنا.
Ñu ngi sant Yàlla di sant Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sant Sëñ Tuubaa. Tey jii mooy 8 mai 1945, moom mi nga xam ne ni tey fii ñu daje ci xolu Paris, ñu ngi si sargal sunu maam ju baax ja, sëñ Modou Fallou Fall, tawu maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne tey lii mooy huitième édition sëñ Mamour. Nga xam ne sëñ Fallou Fall soldaar la boo xam ne nii soldaar inconnu la, kenn xamul fu mu nekk. Association sëñ Fallou Fall nag ak association Lamp, chaque année ñu koy fàttaliku, waaye di fàttaliku tawu Cheikh El Hadji Malick Sy, Sidi Ahmed Sy, sëñ Muntaxa Al Basir, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg lool te wér, ndax lii lépp ab liggéeyam la, ab ayam la, da ko ñaanal mu yàgg suñu kanam. Waaye di ñaanal sëñ Amdi Khady Fall, xalif général de Baye Fall, moom mi nga xam ne ni tey lii ci ak ayam la, di ko ñaanal mu yàgg suñu kanam. Waaye di ñaanal sëñ Motala Fall, xalif Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, moom waroon naa teew, waaye xam naa ne xat-xat yi jamono ji moo tax mënul teew. Waaye nag di fàttaliku suñu kilifa gi, suñu yaakaar, sëñ Cheikh Bintou Fall, nga xam ne mi nga Washington, waroon na mën a teew, waaye xat-xati jamono moo tax ba sëñ mënul teew, waaye mi ngi ànd ak ñun bis bi sëñ Mamour. Lii nag ndamul sëñ Touba la, ndax Sëriñ Touba moo yeboon soldaar yi, yebaloon sëñ Falilou Fall, yebaloon sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate ak mboolem soldaar yi ñëwoon ci géej gi, Sëriñ Touba leen yebaloon. Kon bu ñu demee ba tawu Cheikh Ibra Fall tëdd fii, xamuñu fu mu nekk, ñu ngi ciy lancé l'appel l'État Sénégal, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko premier ministre ak madame Yacine Fall ministre des affaires étrangères, ñu jàppale association bi ban mën a gis Serigne Fallou Fall, ndax état français ñoom ñu ngi jàppale. Ñu ngi remercier nag bu baax état français, l'ambassadeur en France à Dakar, madame Christine, dalal na délégation Sénégal, Serigne Cheikh ak mboolem ñu àndaloon. Kon nag ñi ngi sàkk bu baax daal état Sénégal bis bii bu jotee ñu jël jàppal jëmmal ko, ndax drapeau Sénégal mooy frotté diggu xolu Paris. Ñu fexe ba bis bi jotee la war ci bis bi état bi def ko, ndax lu mbooloo mu toll nii état rek mën a jël charge. Kon loolu la ñuy sàkk di ko lancer appel, di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu ak sëñ Amdi Modou Mbène.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi. Le 8 mai 2025 fii ci France, Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar, moom Serigne Ablaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ànd ko mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu fas yéene nag di sargal jàmbaar ja, fàttaliku ko Serigne Falilou Fall di tawub maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Falilou Fall mi nga xam ne mook Serigne Ablaye Fall Ndar ak maam Roqee Fall ñoo bokk maam Fat Fall Wadd. 1914 ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba joxe woon ndigal ngir mu ñëwoon fii ci France ngir ci guerre bi, àndoon ak Serigne Modou Gueye Awa Fall. Sunu borom dogal mu amoon conseil delluwaat njaareem ca ku tedd ki, dellu siwaat ci ndigalal baayam maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla dogal mu tëdd fi tey. Ñu fas yéene nag di ko fàttaliku at mu jot ngir rek wane ne ku liggéeyal waajuram wala maam Cheikh Ibrahima Fall, liggéeyal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba, waaye ku liggéeyal réewam la.
Sëwru Maam Sey Njaay la, sëwru Faal la, sëwru Faal ku sa maam Faal xarem réew fu la neex ngay lëmbey Faal la, ana soppey Seera Faal la, sëñ Seex Xadi Gey la, sëru Faal ku sa maam Faal xarem réew fu la neex ngay lëmbey Faal, rijaalu laay la, waaw waaw la, sëru Faal baak na la Faal dangay daan mbër ca diiwaan lay bërey Faal, Sidi Birahim Faal la, waaw waaw la, sëru Faal sëriifo Faal ay dara naar bi yaa moom kaw saraay Faal, waaw.
La waaw waaw la suru Faal dunu dëpp Faal dunu day dunu dellu gannaaw Faal sawru Maam Sey Njaay la waaw waaw la suru Faal daa bay Maam Seynabu Njaay lii lépp yaa waay Faal sawru Maam Sey Njaay la waaw waaw la suru Faal daa bay Maam Seynabu Njaay lii lépp yaa waay Faal.
Asalaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp di wax jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di wax jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, ba lépp lu mu nama liggéeyal maamu ji baax ji suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Noonu laa koy ñaanal it sëñ Amdi Khady Fall mi fi toogal Cheikh Ibra, moom it ñu koy ñaanal mu gudd fan lool ànd ak wér, ba lépp lu mu naanal maamu ji baax ji suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Man nag kàddu yi ma yëkkat dama koy teg di ko jo ay kàddu cant ak ngërëm la yoo xam ne sëñ Cheikh Fall mii laa koy jëmee, ndaxte bis bi ñëpp xam nañ ni ku mën a taxawal bis bu mel nii ci biir Paris te xaaroo ci kenn, du état du kenn, Yàlla dogal nga am pas-pas bi ak taxawaay ba mën a taxawal lii, kon yow la ñuy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Sànq sëñ Mamour Raw mi ngi koy wax, mi ngi naan nit da ngay am aw fit, boo amee aw fit boo sooboo sunu borom fekk si la ci. Te Cheikh Ibrahima moom daram da dul taxaw, daraam du taxaw. Kon nag Fall ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool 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 te wér. Ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool, bis bii nga yàgg koo taxawee bu baax ba lépp loo ci namal liggéeyal sa maam ya sunu borom defal la ci lu kawe sa njort. Wax dëgg Yàlla bëgg nañ lool, Baye Fall yëpp bëgg nañu. Jërëjëf Fall, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax.
Jërëjëf Serigne Mamour Ndaw, jërëjëf Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, jërëjëf mboolem njabootu Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni teew nañ tey si bis bu mag bi di bisu kon fàttaliku Serigne Fallou Fall, ni ñu ko waxee ak mboolem tirailleurs sénégalais yi. Xam ngeen ni kilifa yu bëri seen ku njaboot ñëwoon nañ ci guerre mondiale bi 14 18 39 45 en tant que des tirailleurs. Comme vous venez de le dire, Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, nous sommes ici aujourd'hui à Paris, réunis à la place des Ternes, ici à Paris, pour rendre hommage à Serigne Fallou Fall, fils aîné de Mame Cheikh Ibrahima Fall, qui a été enrôlé à la guerre mondiale 14-18 sur recommandation de son père, de son vénéré père, Mame Cheikh Ibrahima Fall, Lambaoul Mouridina, ainsi que d'autres soldats comme tirailleurs sénégalais. Aujourd'hui, depuis plus d'une décennie, nous sommes là, ici à Paris, réunis pour rendre hommage à Serigne Fallou Fall, le fils aîné de Mame Cheikh Ibrahima Fall. Comme vous le voyez, toute l'Europe est réunie, toute la diaspora européenne, tous les Sénégalais venus du monde entier se sont réunis ici pour rendre hommage à notre vénéré Mame Fallou Fall, fils aîné de Mame Cheikh Ibrahima Fall. Et juste après cette marche, il faut le rappeler, il y aura en tout cas une cérémonie, une grande cérémonie à la grande salle Cercle national des armées. Et demain, ce sera la cérémonie du dépôt de gerbes de fleurs, Inch'Allah, à l'Arc de Triomphe. Merci à l'association Serigne Fallou Fall, sous la direction de Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, le petit-fils, digne petit-fils de Mame Cheikh Ibrahima Fall, qui organise cette grande manifestation aujourd'hui. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax, macha Allah, sunu borom may ñu ñu àggale ko si jàmm. Di jaajëfal baax tey ziar Serigne Sidi Ndiaye Baye Fall.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي بما يسرح الأصحان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ. حمدي لرب الكريم لا شريك له وصدري اليوم نورا ساتئا ملأ. محمد صلوات الله في أبد عليه في حسبه كل به كلأ. أدعو إلهي الذي حمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برأ. ناجيته جل أخو من وكرمني تكريم حاد وكل من لخن برئ. رحمن حبل الجميع الخلق رحمة من يعني عن الشر من قرآن قرأ. حدمة المصطفى عن كل مفسدة ولترحم الخلق يا من جد أم بدأ. يا مالك الملك يا من جل عن قود ارحم جميع الورى يا هاديا ردأ. يا مالك الملك يا من جل عن قود ارحم جميع الورى يا هاديا ردأ. محوت ما قد نحاء قلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجأ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni ngeen ko xamee kon chaque le 8 mai, ren di 8 mai 2025, ñuy rendre hommage Serigne Fallou Fall di taaw maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ni boole ak mboolem tirailleurs sénégalais yi nga xamante ni des nañ ci guerre mondiale 14 18, waaye la deuxième guerre mondiale 39 45. Waaye bii maam Cheikh Ibrahima Fall, xam ngeen ni jamono ji tubaab yi sàkko ay soldats si Serigne Touba Khadim Rasoul, maam Cheikh Ibrahima Fall joxe taawam, joxe lenn si njabootam ngir ñu ànd ak magi taalibe yi mën a ñëw jàppale réewum France si guerre mondiale 14 18. Si boobee la Serigne Fallou Fall des si guerre bi, sëtam bu baax bi Serigne Cheikh Fall Khady Gueye di ko rendre hommage at mu jot 8 mai fii ci Paris. Gannaaw marche bi, xam ngeen ni dinañ dugg ci salle bu mag bi di salle de l'armée française ngir nag cercle mess de l'armée française ngir nag mën a amal lu jëm si wàllu cérémonie bi. Bu ñu noppee le 9 bi, ñu dem Arc de Triomphe daal di amal lu jëm si wàllu cérémonie de dépôt de gerbe de fleurs. Di leen jaajëfal, jël quelques réactions balaa mbooloo mi di kon dem. Di jaajëfal baax sëñ Pape Mbengue mi ñu àndal si liggéey bi. Kon sëñ Pape, ñu dem jël yenn réactions yi.
Oui, je pense que c'est très, très important de se remémorer, de se rappeler que des gens d'Afrique, du Sénégal, sont sacrifiés leur vie pour la démocratie, la liberté en France. Et donc c'est important de prier ensemble, de célébrer ensemble cela. Donc c'est un honneur pour moi d'être là et de me rappeler de ce que le peuple sénégalais a fait pour mon pays. Que maintenant je puis être ici, vivant. Donc c'est normal de rendre hommage, n'est-ce pas? C'est au Sénégal que j'ai rencontré vraiment cet islam de paix. J'étais très touché avec les Mourides, les Fall, les Lions. Toutes les confréries m'ont montré la fraternité. Donc si vous voulez ça, je suis d'accord. Et j'espère que ça va pouvoir se propager dans plus de pays. Et puis peut-être au mois d'août pour le Grand Magal à Touba. Je suis allé déjà là-bas. Et c'est toujours un honneur de, quel que soit l'endroit, de prier ensemble en tant qu'être humain, centré sur Dieu. Ouais.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, delloo Serigne Touba njukkal, di am mbégte rek ci ñëw dëkk bu mel ni Paris ak France ni mu mel ci àdduna bi. Ñu dem ba taawu Cheikh Ibra Fall, ñu ñëw ci place bi di ko fa wootal ab bis, ñu daje ceeg suñ mbokki Sénégal yëpp ak mbokki africain yëpp, muy bis boo xam ne ci guerre ba la sosoo woon ba Yàlla dogal mu wujj suñ borom mook taawu Cheikh Sidi Hadji Malick. Kon bu ñu ñëwee di ko fàttali ko fi tey, gannaaw bu ñu leen ñaanalee njëggalal suñu borom, lii moom fierté la pour africain yi, fierté la pour sénégalais yi. Yëg-yëg bi ñu ci am rek mooy yëg ni lii ñuy def luñ sawar la, luñ war a teew la, war nañ cee teew, teew nañ ci. Loolu mooy yëg-yëg. Ku jóge sam réew mën na dem ci réewum jàmm di leen défendre ba sa bakkan des ci. Loolu mooy wane ni yow non seulement bu sam réew soxla woon nga def loolu, mais bi réewum jàmbur soxlaa defal nga leen loolu. Loolu rek lay teg. Di sant sëñ Cheikh Fall Khady Gueye mi nga xam tam bis bi At mu jot mu taxaw ko, ñu koy ñaan mu yàgg koo taxaw ko, ànd ko njaboot Cheikh Ibra Fall gépp. Salaamaaleykum.
Mais connaît Mame Cheikh Ibrahima Fall et sama xol sedd na si Mame Cheikh Ibrahima Fall et tàmbale si maam yam si maam ak fii Mame Fallou Fall. C'est très important pour nos Baye Fall, Yaay Fall, barke Maam Sera Fall.
Voilà, waaw, alhamdulilah. Ñu ngi fii ci Paris.
Waaw.
Niñ koy defee at mu jot, Baye Cheikh Ibra Dieng. Xam ngeen ni bokk si magi Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar yi.
Waaw.
Tey doomam ju tedd ji Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, di sëtu Serigne Abdoulaye Fall Ndar, di doomi Serigne Modou Abdoulaye, di sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Xam ngeen ni di fàttaliku maamam ju tedd ja maam Fallou Fall, di ko rendre hommage fii ci digg Paris ni mu koy defee il y a de cela une décennie. Chaque année ñu def marche bi, suñu noppee def cérémonie bi si salle bu l'armée française, demee ñu def déposer gerbe de fleur bi. Yàgg ko ànd ak yéen ñi nga xamante ni yéenay magi kër baayam. Kon ban réaction ngay am ci loolee?
Waa réaction bi de daanaka action la, ndax le premier laa jóge Sénégal aw Turquie jàll Hollande, am fa 6 fan ñëw bii, te lii dong moo ma indi ngir teewe ko, ndax dafay jàmbaar joo xam ne dañ ko war a wéttali ci liggéey bi. Moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye mii biñ ko fi yabalee mu ñëw fii, lim fi liggéeyal maamam, liggéeyal ko baayam, liggéeyal ko dégg nga maam Baye Fall gépp, nit ñi dañ cee teg seen bët. Yow xam nga ci dara, du tey nga fi njëkk a ñëw. Seen télévision bi yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na ngeen gën a dëgër. Waaye li leer te wóor mooy yéen a ngi wone ab liggéeyam, ndax tey jii marche la woon. Marche bi nag maanaam ndaagum Cheikh Ibra Fall laa ko tuddee man ndaagum Cheikh Ibra Fall laa ko tuddee.
Képp mu ngoog.
Ñu àndandoo won tubaab yi turu yàlla wi, won leen xiin yi ak njaxas yi ak njël yi, ñoo xam ne lii sunu culture bopp la. Moo waral nag dégg nga maam ñu jugee fële place Terne dox àndandoo ba ñëw fii. Bu ca kanamee tuuti nag war na noo dem dégg nga maam ca saal ba, foofee waxtaan war na fa am. Bu subaa nag cérémonie bi ñuy wax nga xam ne mi ngi amee ci diggu France, maanaam boo ne woon place de l'Indépendance bu Sénégal mooy Arc de Triomphe, mooy Champs-Élysées, nga xam ne ñoom seen indépendance bu jotee faran koy defee.
Waaw, Arc de Triomphe. Waaw,
Foofee la ñu ñëw ngir sargal Maam Fallilou Fall. Maam Fallou Fall nag moom jëmm la joo xam ne xëy na citoyen français la woon, waaye tamit ñëw na ci ndigalul Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul. Bi mu ñëwee tamit def na fi jaloore ju rëy, def na fi jaloore joo xam ne ba sunu jamonoy tey jii du moom dong mooy tirailleur sénégalais, du moom dong mooy tirailleur sénégalais, te moom lañ defal lii. Te tirailleur sénégalais yi yow sax xam nga loolu, xam nga ne lu ëpp 20 pays yoo xam ne seen ambassade war nañoo ñëw ci bis bi, seeni association war nañoo ñëw ci bis bi.
waaw, mu ngoog.
Ab liggéey la nag, dañ ko war a liggéey.
Bég non, bi mooy deuxième fois, waaw, ndax daaw fekk ma fi woon, maa ngi woon côté Suisse, waaye ren fii la ma fekk.
Macha Allah.
Ma ne xaar ma ñëw sant maam Cheikh Ibra, ndax lu ñu am moom la. Ndax sëñ Béthio ànd ak murit yi lépp di dox, ndax sëñ Béthio moom Serigne Saliou moo ko ne woon fu ñuy waxtaanee maam Cheikh meleen na yaa ngi ci biir, yaa ngi teew.
Ànd ak murid yi.
Kon ñun maam Cheikh ne na ndax mooy lu ñuul li moo tax ñuy gis, ndax bët bu amul lu ñuul luñ gis.
Waaw góor.
Bànneex ak sant yàlla bi nu yàlla boolee ñu fekke ko, te muy loo xam ne lii day continuité wu li nga xam ne moom la fi sëñ Mourtala sampoon, muy jamiyatu taxaw ni ala taxatulaahi wa rasulihi. Maanaam damay am ne rectification bi wax ñun duñu waa Aulnay, waa Touba lañ. Ndax kër ga bi ñu ko amee sëñ Saliou dafa waxoon ni fii day xàmmewu ma ko Touba, dafay xaw a niroog Touba bu yàgg mooy nuru ko sax moom la. Sëñ Moustapha Abdou Khadir ñëwaat xool ko waxaat la même chose. Kon loolu Touba lañ fi représenté. Lii nag mbégte lañ ci am, ndax depuis ba nga xam ne boobu mi ngi am ba léegi damay wax ni dafa décomplexé presque génération yu bëree bëri, ndax lu raar la fi woon. Moom mu def ko nekk am constance bi nag, bés bu set mu ñëw di ko def ak ànd ak conviction boo xam bi bu raar la. Ñëpp ànd na ci ak moom, xoolu ci dayo, xoolu ci dara, ku ñëw mu dem, ku ñëwul mu dem. Yal na yàlla yàggal ko fi rek te ñu yàgg ko fekke, yàgg ko ànd ak moom, te lépp sëñ maam Cheikh Ibrahima nangul na ko.
Kon mbokk yi, ni ñu leen ko waxee rek, xam ngeen ni mbokki taalibe yi jóge nañ fépp si àdduna bi. Ni ngeen di gisee Baye Fall takku jóg jóge ba Allemagne ñëw teew ji bis bi.
Waaye it xam ngeen ni Serigne Ibrahima Sadji nekk fii si Paris, di jàmbaari Serigne Saliou, di jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall, di jàmbaari Cheikhul Khadim. Ni ñu ko waxee, at mu jot Zikid ak Guerlain lay natt lu yaatu yóbbul ko ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye soxna ab di ko ziar bu baax a baax, di jàmbaar lool moom soxna Absa Diop si liggéeyu Serigne Touba bi fii ci Paris. Di leen dig si moom léegi. Baye Fall takku jóg jógee ba Allemagne Fall ñëw fekk si bis bi. Kon takku jóg bi ñu waxoon moom feeñal nañ ko fii.
Maanaam daa munta ñàkk, ndax foog ñuy takk di takkaat, ndax ki ni ñu taxal la muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp moo waral bis bi, ndax taawam bi demoon ci ndigal des ci ndigal, moo tax ñu nit ñu daje fi ci ndigal. Kenn du Serigne Touba, waaye du kenn du maam Cheikh Ibrahima Fall moom mi nu ko woon, moom lépp waral lépp, tiim ñëpp, dëxañ ñëpp, moo tax ñëpp a ngi nii. Maa ngi lay siyaar yow, di la bëgg, di la safoo, di la ndamoo, di la tiitaroo, ndax seen liggéey dafa yaatu, ndax maam Cheikh Fall moo ëmb fépp, moo tax fépp ak fu ne la ñu war di dem di ko sabbal, di ko màggal, di kennal Yàlla ci jëmam ji. Waaye bis bi ñuy célébrer maam Fallou Fall, ku ko faale Yàlla faale la. Moo tax képp kuy seetaan vidéo bi, Yàlla nga gudd fan ba gudd fan ba gudd fan ba dajanteeg maam Cheikh Fall àjjana. Yow yàggal, yokkal, wéral, dundal. Xam nga damay aalu te yow dong may daaneel.
Asalaamaaleykum. Xanaa sëñ Alioune Badara, gannaaw bi ma sant sëñ Sall bi ma yaakaar fii ak fa ma jëm, maa ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax, ndax sëñ Mamoun daa yegg si rek woo ma ne ma waajal bés bi, ma ne ko da nga fa fekk incha allahu rabi. Te bés bi man li ma si gën a symbolique si man mooy fi ñu daje woon, mooy place des Ternes. Place des Ternes dafa nekk ci histoire France la nga xamante ne dafa laaj ñu koy waxaat, ndax bi guerre bi nga xamante ne libéré nañu Paris, Leclerc, général Leclerc, place des Ternes la jaar, muy histoire. Ñun ñu fay màggalee sëñ Fallou Fall place des Ternes.
Kon du hasard.
Du hasard, du hasard. Donc loolu après daf lay wanaat encore beneen dimension sëñ Touba, da lay wanaat beneen dimension sëñ Touba. Moo tax sànq ma ko doon wax sëñ Mamour ne ko Afrique mokk na, fii moo des ak Asie. Te fii wax dëgg Yàlla liggéey bi ngeen fi def am na solo, am solo ba nga xamante ne du ma tay di leen koy wax. Xanaa yéen daal yal na leen sëñ bi fay rek, li ma leen di waxee rek. Waaw, clamé naa leen nag sëñ Touba rek, clamé naa leen maam Cheikh Ibra, clamé naa leen sëñ Saliou sama yaakaar fii ak fu ma jëm.
Xanaa kontaan rek, di sant sëñ Touba, di sant sëñ Touba, di sant sëñ Touba. Jërëjëf Dame Mbacke, sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Dañoo amul lu dul sëñ Touba. Man barki démb, non, ça fait 2 semaines la sama goro am doom, waaye dañoo fekk booba ñu ngi laal daam, maa ngi tuuri xéewal. Nee naa sëñ Touba damaa gën a sët bii doog a ñëw. Sëñ Touba dañoo dimbali, dañoo defar. Maanaam damay wàcc liggéey, mais des fois damay rus jàkkaarloog photo bu ma julliwul. Barki Seexul Xadim, yal na leen Yàlla fay. Foofu rek laa mën a yem. Di ñaanal maam Muntaxa Basiir, yàlla na fi yàgg te wér.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Barke maam Cheikh. Waaw, sama sëriñ, ñoo ngi leen di delloo ziar, di am mbégte lool, macha Allah, di teew ci bis bi. Bis bi nga xam ne bisu murit yëpp la. Waaw, waaye ñun Baye Fall yi dañ cee am cër ndax maam. Waaw, ñun nag comme ni ngeen ko waxee, dañoo ànd ak Baye Fallu. Waaw, ba mën nañ ne Baye Fallu diaspora bi sax nag ak saa waaw.
Sëñ Sidi Ndiaye jiite leen.
Waaw, sëñ Sidi Ndiaye xasida, suñu sang bu baax boobu, Yaaram Ndiaye jiite ñu. Waaw, alhamdulilahi rabil alamin. Waaw, ñun daal teewal nañ mbokk yëpp rek. Waaw, di am mbégte boo xam ne mi ngi ci xol bi, waaye amuñu kàddu yi ngir mën koo génne. Waaw, ñoo ngi sant bu baax a baax nag, ndax lii sëriñ bi def tey, wax nañ ko ko sànq faal, dafa symbolique. Waaw, ndax boo xoolee Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba, xool exil ya, xool résidence surveillée ba ca Njaareem, fa la ñu jóge barki démba, nga xool tey jii ñun ñu taxaw ci diggu Paris di bége, ñu xam ne Yàlla rek a am, Yàlla rek ay buur, Yàlla kese kese mooy buur. Waaw, Yàlla nañu sax nag ci bëgg sëriñ bi, waaye di sellal doxin wi. Waaw, ndax Baye Fall pire, waaw, ak cell rek moo ñu jig. Waaw, bu ñu bëggee mos ci xéewal yi, nañuy sellal di dëggal li sëriñ Muntaxa wax. Waaw, wax bi sëriñ bi wax na ko. Waaw, Baye Fall bu dëggal, bu sellal. Kon ñoo ngi koy fàttali sunu bopp, di ko fàttali mbokk yëpp. Waaw, di tuub bu baax a baax nag ci kàddu yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu taxaw ak Cheikh Mouhamadou Fadalou Fall, sëñ Fallou Fall Mbawor lañ ko gën a xamee, moom Serigne Aliou Fall Mbawor, moom maam Cheikh Ibrahima Fall.
Fii si Paris niñ ko waxee, bis bi nga xamante ni moom la ñu jagleel di ko sargalee maamam ju tedd ja Serigne Fallou Fall, wala baayam ju tedd ja Serigne Fallou Fall mi nga xamante ni mooy taw maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëwoon ci ndigalu maam Cheikh Ibrahima Fall ni ki lenn si njaboot gi ak magi taalibe yi ngir nag càkkuteefu tubaab yi si Serigne Touba Khadim Rasoul. Maam Cheikh Ibrahima Fall joxe njabootam, joxe magi taalibe yi, ñu ñëw fii si France si guerre mondiale 14 18. Tey sëtam bii di Serigne Cheikh Fall Khady Gueye at bu jot di ko sargal si lu mel noonu. Fall, ban réaction nga ci am, naka nga ko gisee?
Waaw, jërëjëf sëñ Ndim, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di nuyu waa Sénégal gi yëpp, di nuyu waa France, di sant Serigne Mountakha moom Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di nuyu sunu kilifa gi toog ànd ak ñun ci liggéey bi. Di am mbégte lool nag, moom réaction bi moom mbégte la rek mu rëy a rëy, ndax am na jamono yoo xam ne lu mel ni ku ni woon mën naa am ci digg Paris, doo ko gëm. Mu doon loo xam ne day wane rek ni Serigne Touba am na ndam, am na ndam ci kaw tubaab yi. Li waral bis bi nag tey dafa doon loo xam ni ñëpp a ci war a taxaw, muy sénégalais muy africain yëpp ñoo ci war a taxaw, ndax bis la boo xam ne mën naa ne bisub liberté la, parce que dafa am jamono yoo xam ni destin Sénégal, destin Afrique ak destin France ñoo lëkkaloo woon, maanaam dañoo lié woon. Lu wokk France fokk mu xurin woon. Nga xam ni kon du caagee ne Sénégal moom moo yebal ay soldaaram ñu ñëw fi, waaye ni ñu daan laaje impôt di ko doxalee seen loi ca réew ma, sañ-sañ boobu nga xam ne doole moo leen ko mayoon, ci la ñëw jël fa ay soldaar indi ko ngir ñu xeex ci xeex 14 18 bi. Ku ne xam ne Sëñ Tuubaa moom ak ñi mu àndal li ñu mos a def mooy résistance pacifique. Lépp loo xam ni dafa l'islam daf ko dàq, loolu moom musuñ koo mën a nangul tubaab yi. Waaye li arab di wax xubul watan minal iman, nga bëgg sa réew ci gëm yàlla bokk. Te ku ne xam na ni booba France ak Sénégal benn, mën nañu wax ni benn réew bi la, ndax boobu ñoonu yilifoon not nu ci doole. Kon ci sañ-sañ boobu la ñu indee ay soldats sunuy baay wala sax sunuy maam ñu xeex si pour libérer France ci noteelu Allemagne mi nga xam ni su yàlla dogaloon mu am ndam ñu duñ ci mucc. Ndax ku ne xam na ni ku bañ nit ku weex, moo xam juif la moo xam leneen la, yaakaar naa ni doo bëgg nit ku ñuul. Waaw, kon xeex bi mën nañu wax ni ñun sunu bopp lañ ko defal si woon. Waaw, dañ ko defal si woon, dañ ko defoon jaare ko ci France. Waaye rek comme ni ma ko waxee sànq, nos destins étaient liés. Lu leen wokkoon xurinu. Kon bi ñu fi ñëwee libéré France, libéré Europe occidentale, mën na wax ni loolu sunu bopp lañ ko defal. Sunu maam, sunu baay nag Serigne Fallou doon ci koo xam ni mandarga mu rëy la ci, symbole bu rëy la ci. Waaw, ndax bu fekkoon ne Cheikh Ibra bi ñu yebal ay soldats dafa yebaloon ay talibé kese, kon danañ ko jam. Waaye boo seetee sa taaw nga jiital ko mu nekk jëwriñu taalibe yi nga jiital, yaakaar naa loolu xel mën na ko nangu, te noonu la ko mboolem kilifa yëpp defee. Man mi wax ak yéen mën naa wax ni sama maam noonu la demee. Sama maam Mor Roxey Diop moom moo ñëwaloon Serigne Modou Moustapha, ndax day Serigne Modou Moustapha day nijaayam, moom moo volontaire moom it ñëwal ko ci guerre bi, des fi ne fi sunu bàyyi Fallou Fall dese. Waaw, nga xam ne kon loolu daal bis la bu symbolique bu am doole boo xam ni waroon naa mobiliser mbooleem Sénégal yi nekk Paris, yi nekk France wala sax ci diaspora bi yëpp, ñu daje fi ànd koog Serigne Cheikh Khady Gueye mi nga xam ne wax dëgg yàlla jàmbaar la, sunu doom la, sunu xarit la. Mu taxawal fi loo xam ne lu rëy la, lu yéemu loo xam ni xëy na ndimbalal maamam moo ko ci jàppale, waaye du lu yomb. Waaw, muy ku baax koo xam ni daanaka ak nekkam fii ambassadeur la. Waaw, ambassadeur la, ndax moom dafiy nekk nekkin bu rafet boo xam ni bu ko fi maamam fekkoon du soppi doxalin. Mu nekk fi di jàppale taalib yi, di leen dimbali, Di dimbali mboolem africain yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi. Waaw, kon daal loolu moom mbégte la mu rëy daal.
Yaa maalikal mulki yaa man jallaan qawadin irham jamii al wara yaa haadiyan rada.
Cheikh Ibra yow kuréer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.